Li waral ab tukkeem wax naa ko ci zahir, mais vraie raison bi tax Sëñ Tuubaa ñu exilé ko, moom moo ko waxal boppam. Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam ni Sëñ Bàmba réyal demam gi. Dafa wax ni sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne li waral sama tukki ñetti reason la. Bu jëkk bi mooy suñu boroom dafa bëggoon ma am martaba bu yëkkatiku. Li ñu ko teg lépp mooy dafa am lu ko suñu boroom bëggoon a jox. Loo ci war a jàng, facilité mënulaa may dara ci àddina, du ci àddina, du ci àllaaxira. Bu fekkee nanguwoo sonn ci sa àddina, mënuloo sori. No pain, no gain. Sëriñ Tuubaa moo wax ni nëbbatukum, maa ngi attirer seen attention maan yéen ñépp ala kaddin, ci ay coono yoo xam ni badaali daj naa ko qabla an ara, balaa may gis ridan mu abada, ngërëmal Yàlla gu éternel. Mooy am na ñaari mbir yoo xam ne boo bëggee succeed ci sa àddina wala nga mucc alaxira, waajalal sa bopp pour ñaar yooyu, muy coono ak ay métit. Baay Ñas daf daan wax naan ki sonna dëkk mooy kiy wut noflaay ci àddina, parce que day wut loo xam ne amu fi. Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi. Yow doomu aadama bi, dox bi ngay dox pour ñëw ci man, ci ay coona nga koy defe ba kara ngay egsi.